Bonsoir mes abonnés, bonsoir, bonsoir, namm naa leen yéen ñëpp. Ah, tey nag dañuy dellu si Virginie de nouveau, ah, parce que Virginie moo ko yor, ndax Team Karma moom dañuy rêver, ñooñu dañuy gént. Donc tey dañuy def Virginie encore de nouveau. Genre jini, genre nit yi mel ne kat yi, boo nekkee ñoom, il faut nga nekk nit bu fort ci sa àdduna. Voilà, il faut nga nekk nit bu fort, nga mën a dékku affaire yu bari, nga mën a muñ lu bari. Donc ma retourner affaire bi, def benn 5 minutes. Salut la mifa, voilà, ma mën a tourner vidéo bi rek, excusez-moi, pour mën a jàkkaarloog yéen, wax ak yéen nag, ndax dama doon dawal di leen wanaale fi may aw. Comme ça, comme ni ma leen laajoon ci vidéo bi rek, si revue bi ñu defoon si Virginie. Voilà, dama leen laajoon seen avis, nan ngeen gisee affaire yi, ndax ma toog benn place kese wala may wër wala ma nekk ci ay lieux en même temps di filmer ci lieux yooyu pour mën a def revue yi ak yéen. Maa ngi leen doon laaj seen avis, mais déggaguma woon exactement lan ngeen wax. Voilà, ma leen di nuyu, di leen bégg bu baax, di defaat rek benn revue ci Virginie si ultimo wala dernière série bi, dernier épisode du moins bi nga xamante ne dernier épisode bi ñu gis barki démb. Voilà, may comment analyse bi kat yi li muy tëgg nii, ah, nee na liy raam suñ ko dogul, suñ ko jàppul, si ñag ba la jëm, te bu fa yeggee def fa néeg. Voilà, mooy que ne nit yi dañuy commencer par des bêtises, di def par ndànk-ndànk, di tooñ nit, di saaga nit, wala ñu koy def di ko xoqatal, di ko ñaawal, di ko def ay affaire sans raison, ba en fin de compte affaire bi day nekk, day mujj nekk benn méchanceté, ba en fin de compte affaire bi day nekk benn méchanceté ba nga xamante ne day réel ci sa biir xol, ba jaral la ngay def ay affaire ya nga xamante ne franchement waroon nga see sax bañ a yegg. Ñenn ñi xelu xale moo leen di jàpp, moo leen di yóbbu ci loolu. Ñeneen ñi parce que dañoo réew, dañoo dof, beneen ñi parce que dañoo bon moo tax ñuy def loolu. Voilà, mais xam naa ne li nga def nii, jël jini mi boole kaak agresseur yi, wanewuñ ne yow la de, mais yow la, parce que yaa ne woon am na looy togg, tu as une idée, donc je pense bien que sa idée boobu loolu la. Wala nag bu dul yow tamit, nga xam ne rek tombé waral ay gaaf, comme niñ koy waxee, parce que des fois di nga tëkku nit, li nga ko tëkku noonu dal ko, ñu ne yow yaa ko tëkku, commencé la tam, wala ñu lay wax la nga xam ne nekkuloo ko. Voilà, moo tax booy wax ak nit wala nga koy tëkku daal, de toute façon da ngay xool bu baax li nga koy wax, parce que li ñuy wax rek tombé waral ay gaaf. Voilà, loolu côté ba nga xamante ne mooy nit yi nga xamante ne bu ñu màttee dara, tant que daggul duñu ko bàyyi. Même bu ñu leen ñaanoon jekk, même bu dee sëriñ bi gën a mag ci dëkk bi, même bu doon xawma lan sax, wàlliw bu ñëwoon di ko ñaan njekk sax day bañ, tant que li mu màtt rek daggul moom du bàyyi. Voilà, àdduna du demee noonu, mais nit sax boo koy bañ, bañ bi na am benn raison, na am la nga xamante ne koo ko wax ne nit kii lii la ma def wala lii la ma wax, dina ne ah yow de tu as toutes les raisons du monde pour nga jéppi ko wala nga bañ ko. Voilà, gis nit tamit du la neex, ça arrive sans pour autant que mu def la dara, mais essaie d'éviter cette personne si c'est ton cas. Si cas boobu nga nekk, mooy que ne bu dee da nga gis nit, mais yow sax on peut comprendre que ne yow da nga am looy xëccu la nga xamante ne dafa am ka nga xam ne boo xefee rek mu nangu ko, mooy pouvoir bi ngay xëccu noonu, comme ni ma ko waxee noonu bële passé. Voilà, comme pouvoir bi ngay xëccu noonu, gis nga ne yow si tu fais pas attention, kii dina ñëw dominer la, nangu sa buzz. Voilà, buzz sax laa ko mën a tuddee, du pouvoir. Donc nga gis ne kii war naa mën a ñëw nangu sa buzz, ba tax affaire yooyu def mettital la, di la mettital, ba tax tey jii nga bëgg a def li nga xamante ne après di nga ko rëccu. Parce que tey agression bi ñu ko def nii mën nañ ko ci gaañ. Boo yónnee nit pour ñu agresser nit parce que nit kooku dalay énervé seulement, c'est pas une raison nga yónnee nit mu agressé ko. Un, deux, nit bi nga yónnee pour mu agressé ko, bu ko gaañee après dinañ dem, dinañ enquête, dinañ dem ba yegg xam ne yow la. Après li mu lay jural leneen du neex. Voilà, moo tax nit bu la tooñee wala nit nga bëgg ko def dara, yow réfléchiral 100 fois.
Parce que li ci ëpp di nga yéene nit def ko lu bon, mais conséquences yi après yow yaa koy dund yow kese. Conséquences yi dañuy retourner ci yow. Voilà, parce que du ñëpp la ñuy laal. Am na ñi nga xam ne boo leen laalee nee na la laal nga laalaake. Voilà, wan nit ki booy def dara da nga ciy xalaat bu baax ba xam ndax mën nga ko def wala mënoo ko def, nga soog a bu dee gis nga c'est pas défable sax laay wax. Voilà, lépp li nga xam ne boo ko defee di nga gaañ sa morom, tooñ sa borom, loolu la nga xam ne c'est à éviter absolument, loolu la. Voilà, nit man je suis pas une sainte de. Voilà, xam naa vous vous demandez kii moom day prêcher wala lan. Je prêche pas, dama nekk di wax li nga xamante ne neex na dégg ci nopp, parce que nee na wax bu dofee ña koy déglu mën a wër, mais su ma leen di wax wax bu wërit, ah, même bu dee dof sax ma koy wax wax bu wër dakaa war a mën a dégg. Voilà, donc loolu daal laa gis ne man marqué na ma. Voilà, et puis côté Ginny, grande sœuram bi, donc liñ fa mën a jàngat mooy lan? Mais mooy un couple jeune bi nga xamante ne voilà, pour le moment, parce que ni ma gisee apparemment dañoo nekk ci début de mariage. Voilà, donc ku nekk day kokolaare moromam, voilà, di ko wan ne man je t'aime, moi aussi je t'aime comme le poisson aime l'eau, genre yooyu rek ngay dégg, affaire de amour, ti amo ti amo bu dul jeex moom ngay dégg ci période boobu, surtout les premiers 3 mois. Voilà, ku nekk dina won daal sa morom daal amour bi nga xamante ne moom ah jéggi na dayo. Voilà, bu loolu weesee nag, troisième, quatrième mois yi, ku nekk commencé di génnee ndànk-ndànk sa jikko, ndaxte nee nan moom jikko borom pax. Voilà, booy dugg ci kër ngay sëy, yow jigéen da lay xaar ci buntu kër gi, ko naree yàgg mu dugg fekk si la. Voilà, donc mooy loolu. Loolu daal ñoom li ñuy wone mooy amour bi, affection bi ak bëgg bi nga xamante ne góor bi bëgg na ko ak jigéen bi, bien sûr bëggante bi ñu bëggante laay wax sax. Ñoom instant bi loolu la ñuy dund. Et puis en plus ñu nekk couple bu jeune, jëkkër ji moom il est compréhensif pour le moment. Gis nañ ne jabaram soxla na sëram, xam na ne sëram da ko nar a manqué te mu war na mën a travailler si kiiwam, conscience am. Donc il a préféré retenir la petite sœur muy Jinne ci kër gi. Donc loolu tamit lu baax la, ndax Ginny na ma ko gisee noonu comme ni ma leen koy waxee rek, mais elle est innocente franchement. Donc je pense pas qu'elle puisse être une personne bi nga xamante ne dina indi danger ci kër wala dina fa def ay naka si sudul noonu. Voilà, moom daal je crois que nit ki mën nañ ko comprendre, mën nañ ko admettre partout où fu mu mënti dem. Voilà, ndax daal neex naa kii. Voilà, mais ku mel ne Kati moom, xale bu mel ne Kati moom, wax dëgg neex Yàlla, ku nekk na ciy muslu rek. Voilà, te genre yooyu dañuy yegg seen kër ne nemm ne maareel mel ne xarum yar, te bu ñu génnee ci mbedd bi mel ne fas bu rëcc, toj dëkk bi tasaare, soog a mën a duggaat seen kër ndànk nag di wane seen timidité ak seen tranquillité seeni parents, te fekk li ñuy def noonu yëpp dara du ci dëgg, dara nekku ci si ñoom. Ok, léegi classe bi tamit am nañu fulla ak fayda, ndax nag ni ko Toch waxee rek, day nee na ragal féetee day xañ a wërsëg. Voilà, ba tax na moom daal si jinne la far, ca jinne la far, ndax kee wonu ko lu dul réew ak ciipatoo di ko xeeloog di ko yooyu. Te moom wax dëgg neex Yàlla, ñàkk mën a jàng ba bàyyi jàng taxul mu ñàkk fayda it ba ñëpp yéeg ci kaw boppam. Donc Toch kooku ku am fulla ci boppam la. Ba tax na tamit moromam yi nga xamante ne ñoom moom la ñu àndal, ñoo ngi koy jàppale ci li mu bëgg, ñu koy respecté di ko def. Voilà, donc tey loolu laa leen indi loon ci Virginie toujours, parce que waa team Virginie, comme ni ma leen ko waxee rek, yéen a ko yor de. Voilà, loolu weesee nag maa ngi leen di remercier, di leen ne nag Sarama Shop, voilà, dafa am ay nouveautés yu bees takk. Voilà, dinaa ci jéem a monter nii ngeen xool nouveauté yi nga xam ne ay eau yu paccax, ay sac de marque yi nga xamante ne ay eau yu toj yu grande dame yi nga xamante ne yu am valeur, ndaxte nit c'est pas que ne boo solul lu sexy rek sa solu rafetul. Voilà, mën nga solu élégant, sexy en même temps, entre guillemets lay doon, mais dafay rafet, mën na dem fépp, te ku la gis jox la cër, ku la gis ormal la. C'est pas parce que da ngay solu teg sa jumbax ci biti, wala nga teg génne say xottu taat ci biti, wala nga génne say pooj ci biti moo tax nit yi di la apprécier. Voilà, boo tolloo nag ci loolu moom mën nga kaa def.
Comme sama genre gii, xam naa ku ma dégg may wax ni dina ne waaw, kii nga xamante ne moom mini yu mu fi doon sol et tout ça, dama ci tollu woon, mais bi ma ko weesee kenn gisatul ma sol ko, dama ko wees baaka. Nee na toll ci def ko, weesu ko, wees ko ba ko. Voilà, donc bu ngeen demee ci Sarama, yéen ñi ko wees yu kii yooyu noonu, di ngeen am yu élégant yu toj yi nga xam ne nouveauté la, yi nga xam ne arrivage bu bees la, moo ngi soog a ñëw, bu tàng jër la. Voilà, moo ngi noonu, ngeen xool ko foofu. Bu ngeen ko bëggee jënd nag, ngeen contacter ko, téléphone baa ngi noonu, soit par Instagram, soit par téléphone. Moom fu ngeen ko mën a wax rek moom ngeen nekk, mu defal leen livraison. Voilà, loolu laa leen indiloon tey. Donc di leen wax tamit, bu ngeen bëggee pour seen cuisine toujours rek, ngeen contacter Yokampêche pour la cuisine, ah. Te tamit bu ngeen bëggee pour diw, pour saabu yi, ngeen contacter Origine Savon. Te tamit bu ngeen bëggee ñawlu rek, ngeen dem ci Dang Dang Couture. Ngeen bëgg a léttu cheveux, lépp li nga xamante ne ci bopp lay dem ak ci taaru jigéen, ci affaire karaw ak kanam, ngeen bëgg ko rek, ngeen dem ci Dabisco Hair bu dee yéen a ngi Sénégal, Dakar, ak ci Fatou Black Hair, ah, ngeen xam ne ñoo teg tànk. Wala nag bu dee yéen a ngi Torino, ngeen ñëw si Mounas Ndiaye, ñu koy wax Muni Hair, Mounas Hair, ma via Elvio Doué, ak tamit ci Ndey Fatou Salon si Corso Giulio bi, bu dee yéen a ngi Torino. Muy affaire diw, ñu ne leen dem leen ci Mbenn ak Billy Corso Vercelli. Mu nekk nag ngeen bëgg nag affaire léegi, ngeen bëgg nag pour envoyer seeni bagage au Sénégal, ñu ne leen Tafa Fall, contacter leen ko noonu, adresse baa ngi noonu ma leen di defal ci kaw. Moom bu ngeen jokkook moom dina leen wax nan ngeen mën a def pour yóbbu seeni bagage. Voilà, mu nekk nag pas conteneur mais kii la, vol la, je pense, je crois bien. Donc bu ngeen ko contacter daal, dina leen jox lépp li nga xamante ne mooy détails yi pour transporter leen seeni bagage ba Sénégal ci ni mu gën a gaawee ak ci ni mu gën a parfait. Voilà, donc je vous dis merci mes abonnés. Je vous donne rendez-vous pour une autre vidéo dans un autre thème, certainement sur Virginie wala Karma. Tamit dama ci dee di def ay revue, seetaan leen ko. Mais sama revue, c'est pas que damay dugg di leen wax li ngeen gis. Bu ma leen koy wax tamit, dama leen ci génneel la nga xamante ne rek mën nañ ko extraire si la vie quotidienne de tout citoyen, de tout le monde, disons. Voilà, donc je vous dis merci, à la prochaine. Bip bip.